Tabaarakallahu, seetlu nañ ne réew mi aljuma yi weesu julli wuñ ko, te borom xam-xam yi léeg-léeg dañuy wuute ci texte yi, kenn ku ne andi sa déggiin ngir yombalal ko jullit bi mu mën a jëfee diineem. Gis nañ ne alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee texte bi ci ne mbooloo ci ñett lay tàmbalee, am na borom xam-xam yu ne comme jullit jumaa mbooloo lañ ca tàmm, kon ñett yooyee war na noo mën a taxawal jullik aljuma. Bu dee lu mel ne madhabu Malik, moom nee nañ 12 ak imaam ñoo mën a julli aljuma. Waaye bu ñu nekkee ci guddi yu mel nii nga xam ne ngànt am na, ndax comme sañatuñoo dem ci jumaa ya, may jàpp ne nag xalaat googu jëfee ko, maanaam xalaat boobu di ñett war na noo mën a julli aljuma, may jàpp ne jëfee ko nag xel dina ko mën a nangu. Ndax comme borom xam-xam yi seen wuute gi, ixtilaaful ulama rahma, te Sëñ Musaa Ka indi na ci wasit niswaan, walam yu'addab bittifaaqi abdu bi fi'li ma fihi xilaafun yabdu. Sëñ Musaa Ka wax na loolu. Comme jullit bi saa su borom xam-xam yi wutee mu jël ci benn, ndax bu ñu nee Cheikh Khalil, Cheikh Hadi mu ma ko doon bindal, faqad xawaa miata alfin masala, waaw, 100 000 masala. Te léeg-léeg gis borom xam-xam bi wax bi, kii wax lee, kii wax lee, te loolu tekkiwul ñàkk a déggoo, waaye yombalal jullit mu mën a dund ak jullitam la. Kon damay jàpp ne comme borom xam-xam yi wuute nañ, am na ñu ne bu ñu ngeen mënee matee ñett na kenn ki jiite, ñaar ñu topp ci gannaaw ñu julli aljuma manu na. May jàpp ne nag bu ñu nekkee ci guddi yi nag la ñu war a gën a jël wax joojee. Kon daal jàpp naa ne ñett fu ñu mën a nekk war noo mën a julli aljuma, kenn ki jiite, ñaar ñu topp ci gannaawam.